Xeex, dañ maa bëgg a sànq, rayante leen, toj leen, nangam ak nangam. Te man dama naan Ousmane Sonko moom en personne, bu fekkoon dafa responsable, malgré ak lu ko mën di metti ci jëmmi boppam ci ak injustice bu mu mën a wax ne teg nañ ko ko. Waaw, xanaa du nangu nag ñuy yàq alali jàmbur joo xam ne moom bu dee li muy woote dëgg la ci moom. La muy woote mooy nee na moom day sellal, gëmul sax tariixa. Wallaahi.
Gëmul tarixa.
Billahi la si la ilaha illa huwa. Maanaam.
Mais moom nee na murit la. Ba pare am na sëriñ boo xamante ne mu ngi représenté, moom mooy sëriñam.
Wallaahi, Loolu lépp manipulation la. Xam nga lu tax? Ñun doonuñu ni ñoo xam ne dañuy toog nii rek xëy na di wëndeelu. Dañuy am ay sources. Parce que métier bi ñu nekk, paramètre nañ ñu am ay sources.
Am na aussi beneen seetlu bu ci nit ñi def ci par rapport ak loolu. Am na ko ma gis benn post mu def ko ci Facebook bi, ne Ousmane Sonko bu fekkee dëgg dëgg taalibe murit la, est-ce que mës nañ ko gis mu dem ziar ci xabru sëriñ yi? Est-ce que mës nañ ko gis mu dem ziar ci xabru yi?
Xam nga loolu maa ngi gis démb. Mi ngi koy jéem a weddi. Démb maa ngi ko gis mu dugg barabu Sëñ Touba. Démb maa ngi ko gis mu dem sol njaxasu Baye Fall. Démb maa ngi ko gis mu dem ca Baye Fall ya, waaye ko xam moom la muy dund moom, nga méngale ko ak li muy def nii. Boo xamee dara ree daf lay jàpp. Sëñ Abdoulaye day dafa waxoon lu am solo, dane woon koo xam ne waxi démbam ak jëfi tayam boo ko méngalee muy benn, jàppal gor piire ngoo. Malheureusement méngoowul. Man damaa gëm ne Ousmane Sonko lii mu ñuy wan ak moom li mu dund ak li muy gëm, c'est diamétralement opposé. Saaga leen nag. Loolu moom ma barkeeloo ko ci kàddu yi Sëriñ Mahi Niass, saaga leen. Xam naa ne kàddu yi bu ngeen ko déggee ay saaga ngeen koy mottalee. Am ngeen ci ndigal. Comme ni ngeen ko bëggee rek, saaga leen. Waaye man li ma gëm, dafa am lu sama benn collègue, sama benn xarit ma Kumba Bey waxoon ci benn émission. Mu ne li ñu bëgg a wax moom, li ñu gëm, ala kulli xaal danañ ko wax. Li ñu gëm moom danañ ko wax. Yow dee saa koo xam ne jiite woom réew, mësoo doonu ministre, mësoo jiite benn bànqaas boo xam ne état ko teg ci sa loxo. Xam nañ fa nga jaar. Inspecteur impôt et domaine garo doo am d'état, parce que xëy na man naam dëgg-dëgg xamul ne état di doxee. Yow dee saa da nga jóg rek doon phénomène. Ndaw ñi jóg nekk ci sa ginnaaw. Ngay toj di taal di rajaxe. Yoroo police, yoroo gendarmerie, yoroo armée. Waaw, yow bis buñ jëlee armée, police, gendarmerie teg ci sa loxo, fa nit ñi jëm? Waaw, yow DJ If, ndax mas ngaa dégg Ousmane Sonko mu ne ndaw ñi bàyyi leen yàq bi? Ku am vidéo bi indil ma ko. Ousmane Sonko fu mu ne bu ngeen di manifester ci boo leen taal, boo leen toj, boo leen, parce que station Total bi ñuy taal, ndax ab tubaab ko moom?
Wallaay, loolu lañ wax.
Suñuy bàjjan, suñuy nijaay, suñuy man damaa jàpp ne fa mu jëm baaxul. Te nag Sénégal mbirum kilifa mi ngi fiy bëgg a génn de. Te jàmm ji ñu am ba Sénégal de Sénégal ba tey, suñu kilifa diine yi ñoo tax ñu am ko.
Dëgg la.
Réew yi amul kilifa, gis nga ya fay xew. Amuñu ko ñuy déglu, amuñu ko leen di recadrer, amuñu ko leen di teg ci yoon. Gis nga musiba ya fay xew. Sénégal gi am kilifa, musiba musu fee xew.
Macha Allah.
Guerre civile ak yooyu yëpp xamuñu ko. Ay affaire askan, Sénégal ñaata xeet a fi nekk?
Wallaay, xamuñu ko.
Ah, kenn xamul nu mu toll. Mësuñoo am problème seen diggante. Ñoom ñëpp benn lañ, ay kal sax lañ moo am seen diggante. Kenn ku nekk da ngaa nawloo sa morom. Léegi nag daanaka loolu mi ngi fiy bëgg a jeex, te discours Ousmane Sonko encore boo ko dégloo, dina fi indi guerre boo xam ne ci wàllu askan. Dégg naa fii ci sama nopp mu ne, moo ko wax de, manifestation bu amee Mbàkke wala Saint-Louis, Ndar, nee na ay grenade lañ leen di dóor, waaye bu amee Casamance, ay bal direct lañ leen di dóor. Ma ne waa lii boddi konte ci wàllu xeet da koo mën a weesu. Li xewoon université ji, lan moo ko waral? Ay xeet jóg di xeex te mi ngi fiy soogaam. Moo tax daal pour man Ousmane Sonko na dellusiwaat, xam ni nit la, te xam ne yii yëpp la ko sëñ Muntaxa wax mooy dëgg. Ci am ndoddam responsabilité bi ci am ndoddam lay gàllu. Te wallaahi dereti bopp DJ Yves du mooy loosu borom.
Du mooy loosu borom. Sëñ Mamor Oustaz, ñu ngi lay gërëm, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.